يوسل للباقي بشاراتنا في حلم بك الدار يا سلام والفضل والولي يبجل كل كل لك اليوم ما قادر وإن شاء ربي لا مراد ساوني يوكد كل حبل له بي وخدماتي لمن قاد لي خير المقامات من طيب خرجت بفضل الله من الماء وينوى لقوم وينوى لقوم
Cheikh Ahmad Bamba créewul lu bees, dafa delloo si waat rek, ndax bu jaddit la woon, revendiqué ko, deful lu dul li nga xam ne demoon nañu ba société jullit yu bari fàtte ko, ci li nga xam ne ci suñu diine la Alquran wax ci, yonent bi jàngale ko, moom rek la fësalaat, génne ko. Kon ku gëstu ci modèle islamique, boo liiree téere bi, amul dara loo xam ne dina réer. Donc lan mooy spécificité bi ci man, ci ku yàgg gëstu ci modèle islamique, mooy le Cheikh Ahmad Bamba, ban méthodologie la utiliser ci société bu meloon ni suñu bos, nga xam ne islam du ma ne daf fi doon doog a dugg, waaye am na luñ ci sàggane woon ba mu suulu. Ban méthodologie la utiliser ba deqilaat loolu, ba produire tey le modèle que tout le monde admire, muy le modèle mouride?
Sëñ Tuuba, barke Sëñ Tuuba di nga fi yàgg, barke Sëñ Tuuba di nga fi yàgg. Waaw, dundal sa dund am na njariñ, barke Sëñ Tuuba daa fi yàgg.
لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا ذا الزمن. أزبت فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا ذا الزمن. أزبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا ذا الزمن. أزبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا ذا الزمن. أزبت فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا ذا الزمن.